Ci sey naa ma njoon mi te sotti mayam. Man taxaw naa ci Baay Njoon te way Babakar te dénkaana sey bir na yaa raw ku xam. Yow sa xam ngeenu gindi sa man ngee ka siiw ni leen yal na buur Yàlla dolli ngërëm.
Yoon ku maandoo ni moom baa nga sàmmoo ni moom baa nga jaamoo ni moom xanaa musulaam.
Yow xanaa mbay danga boole maandoog tabe kon it kay damay boole way laak xalam.
Ku maandoo ni moom baa nga sàmmoo ni moom baa nga jaamoo ni moom kay xanaa musulaam.
Moo xanaa mbay danga wóolu bay lay mi gën kon it kay dana boole gëm laak ngërëm.
Ku maandoo ni moom baa nga sàmmoo ni moom baa nga jaamoo ni moom kay xanaa musulaam.
Yow su fekkee ne yaa boole jàmm ak salaam kon it kay dana boole cant ak ngërëm. Moo ki lay baayu xeeg bi turam laa fa way na ngeen déglu way wi te xam naa ngalam. Tey ma jeexal ci Baay Njoon donay Seydina na ngeen ñaan mu dolli salaam ak ngërëm. Moo fa yaa seydu bi illatun fi fuwaadi la kay tax wer yaa ko am yaa ko xam. Moo su fekkee jarag am na benn tabib kon it maa ngi nii maa la am maa la xam. Moo su ab sët dikkee gëm sangam benn yoon kon it maa ngi nii maa la gëm maa la gëm. Moo su dollee gëmam ga ba muy ñaari yoon kon it maa la gëm maa la gëm maa la gëm. Moom su dollee ma dolle mu delloo ti dolle ma dolle ba dolle lu raw am xelam. Aa su fekkee ne yaa boole mbaax ak yewen kon it kay dana boole cant ak ngërëm. Njoon su way wi defee mbég ci yow kay xanaa dana way weneen way wu xel dul xalam. Njoon su waykat ma ne way ba xëy dal ci man ma way def ko jaasee mu xotti bu xolam. Njoon ne ab doo di waane gewel moo di cuune bu jàngul arool ak bayaan ak ikam. Ne way naa ba tàyyi te gis naa ne way dabul géeji may yaa dama far wedam. Moo fa yaa seydu tey as njagee ngi ma jox la dama xam ni yow rek ka mat jëkkëram. Njoon xadin kahtukal bikru yaa sayyidi Wala xar wa ndax am nga ay war waram. Njoon muril seet bi seet ko, damay bañ nga teet ko te teeyoo ba gis ay meloom ak jëfam. Njoon gisal reeju neex ji, gisal saf xoram gi, kañuy togg delloo du béeb xar kanam. Njoon su fekkee ni baayay dogal can ci doom, ci yow laa joyal loolu xam nga cëram. Njoon sa seet bi du dox kat, du wax kat, du fay, du gar mbaasu wujjam, du yab jëkkëram. Ma njoon yaanu mandi, sa baax gee fu landi, sa xam geenu ginde ba deeful galam. Ay Sëriñ Haadi lay roy ci way wi xanaa, bu leen bañ ko roy kat damay koy xalam. Ahta dooni bi fihli ka xawle xanaa, konit kay damay roy ci aade ko xam. Na ngeen ñaan ñu dollil nu aw fan te wér, mu ñaanal nu ak sax te may nuy dërëm. Moo sëriñ sab goro ngi dafay waaja dellu, bu delloo bu ñee ñoom ye yàqu bu deram. Ñoom dañuy xëy si sargal ka booleeg di seenoo guróog waari gër bagga xam ay biram. Kon fa yaa rabbi salli alal Mustafa, ñi gëm ay waxam teg ca roy ay jëfam. Gërëm ci sey naa ma njoon mi te sotti mayam. Man taxaw naa ci bay njoon te way Babakar, te dénkaana sey bir na yaa raw ku xam. Yow sa xam geenu gindi, sa man ngee ka siiw, ni leen yal na buur Yàlla dolli ngërëm. Yow xanaa mbay danga boole maandoog tabe, konit kay damay boole way laak xalam. Moo xanaa mbay danga wóolu bay lay mi gën, konit kay dana boole gëm laak ngërëm. Yow su fekkee ne yaa boole jàmm ak salaam, konit kay dana boole cant ak ngërëm. Moo ki lay baayu xeeg bi turam laa fa way, na ngeen déglu way wi te xam naa ngalam. Tey ma jeexal ci baay njoon donay Seydina, na ngeen ñaan mu dolli salaam ak ngërëm.
Seydu bi illatun fi fuwaadi la kay tax wér, yaa ko am, yaa ko xam.
Commando ni moom baa nga sàmmoo ni moom baa nga jaamoo ni moom kay xanaa mosula am.
Su fekkee jaraga am na benn tabib, konit maa ngi nii, maa la am, maa la xam.
Commando ni moom baa nga sàmmoo ni moom baa nga jaamoo ni moom kay xanaa mosula am.
Moo su ab sët dikkee gëm sangam benn yoon, konit maa ngi nii, maa la gëm, maa la gëm. Moo su dollee gëmam ga ba muy ñaari yoon, konit maa la gëm, maa la gëm, maa la gëm. Moom su dolle ma dolle, mu delloo ti dolle ma dolle ba dolle lu raw am xelam. Su fekkee ni yaa boole mbaax ak yewen, konit kay dana boole cant ak ngërëm. Njoon su way wi defee mbég ci yow kay, xanaa dana way weneen way wu xel dul xalam. Njoon su waykat ma ne way ba xëy dal ci man, ma way def ko jaase mu xotti bu xolam. Njoon ne ab doo di waane, gewel moo di cuune, bu jàngul arool ak bayaan ak ikam. Ne way naa ba tàyyi te gis naa ne way dabul géeji may yaa dama far wedam. Moo fa yaa seydu tey as njagee ngi ma jox la, dama xam ni yow rek ka mat jëkkëram. Njoon xadin kahtukal bikru yaa sayyidi, wala xar wa ndax am nga ay war waram. Njoon muril seet bi seet ko, damay bañ nga teet ko te teeyoo ba gis ay meloom ak jëfam. Njoon gisal reeju neex ji, gisal saf xoram gi, kañuy togg delloo du béeb xar kanam. Njoon su fekkee ni baayay dogal can ci doom, ci yow laa joyal loolu xam nga cëram. Njoon sa seet bi du dox kat, du wax kat, du fay, du gar mbaa su wujjam, du yab jëkkëram. Ma njoon yaa nu mandi, sa baax gee fu landi, sa xam gee nu ginde ba dee ful galam. Ay Sëriñ Haadi lay roy ci way wi, xanaa bu leen bañ ko roy kat damay koy xalam. Ahta dooni bi fihli ka xawle, xanaa konit kay damay roy ci aade ko xam. Na ngeen ñaan ñu dollil nu aw Te wér mu ñaanal nu ak sax te may nuy dërëm. Moo sëriñ sab gorongi dafay waaja dellu, bu delloo bu ñee ñoom ye yàqu bu deram. Ñoom dañuy xëy si sargal ka booleeg di seenoo guroog waari gër bagga xam ay biram. Kon fa yaa rabbi salli alal Mustafa, ñi gëm ay waxam teg caro yaay